Nga kii ñoo bokk ndey ak baay, mais dafa ko rus. Dama ko rus. Kii dafa baax. Kii dafa baax. Kii ñoo bokk ndey ak baay.
Ay waay, ay waay.
Kii jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous jure, billahi wallahi taala.
Ay ku leen di song na xam ne ni song.
Gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoolal, gis nga dans la, non, je reviens, kii il n'est pas parfait. Nit kenn parfait wul, mais kii ku ñu war a wormaal la. Xam nga tax ñu war ko wormaal? Xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal? Grand bi dafa baax, dañ ko war a wormaal. Deful kenn dara.
Naby Vision.
Gis nga tëj kër gi, premier ministre ne daf ñuy xeex.
Ñu koy tëj de.
Am na benn image, benn nit bu jógee Touba, xaw ma fu mu jógee, génn vidéo mu ne daf ñuy taal.
Munoo fa duñ ko tëj. Xool ko. Génn leen seen victimisation victimisation bi.
Man xam nga la moo ma gën a mon intégrité physique, mon visage moom la ñuy def fépp, defuñu fi visage yu kenn.
Ah
Tey dama génn romb ñaari nit, ay nit ñu may saaga ndey.
Sama ndey.
Ñu may saaga ndey man, parce que tout simplement tu peux dire quand tu dis dama leen di xeex ba ngeen yëg ko.
Te yéen chaque vendredi ngeen di saaga ndey Sonko chaque vendredi.
Boo nee tey Malal ak Bouba Ndour dañ doon xeex, lan la ñuy njëkk a wax?
Non, non.
Du physique.
Bouba Ndour, wër na Yàlla doon jomba te sa rongo ñi gaaw na fer de. Yow jooy léegi, après mën a waxaat léegi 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 normal. Lii dawul suñu yaram. Rongo ñi ngay tuur nii, lu ko ëpp 100 000 yoon ci say ay sénégalais, ay jullit, ay musulman tuur nañ ko ci imam Alioune Badara Ndao. Soxna Zeynab Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko aljanna. Def na ay conférence de presse yu dul jeex pour ngeen libérer imam Alioune Badara Ndao. Seen télé boobu noonu lañ ko fa sosalee, tuumal ko fa, wax ko fa ay waxi ñaawa ñaawa ñaaw yu bon, complicité avec Macky Sall, ñu rey ko. Fii la ñu fekk, dara dul fi lu bees. Youssou Ndour nga ne borom baax la. Youssou Ndour bu baaxoon nga jàpp nga ni bi Macky Sall di rey Sénégalais yi dana taxaw ne Macky Sall moo ñu arrangé ngir lan? Intérêt crypto personnel am, boppam la fi mës a nekkal. Ku baax dana sàcc seenu jàmbur, antenne jàmbur bu 2STV El Hadj Ndiaye, nga ne kooku nit ku baax la. Nit ku baax dana organiser chaque vendredi benn émission boo xamante ni ci benn nit rek la ñuy dal. Nga ne émission sénégalais yi la, émission boo xam ne ci benn personne rek la ñuy dal, toujours le sujet reste le même. Kooku du seen émission, seen émission la, téye leen ko rek ngir Yàlla rasul bañ ñu see dugal. Ñun suñu yoon new ci. Sonko nag am na droit ne da leen di xeex, parce que tamit mënul di baale di baale di baale. Su ko neexee moom boppam, bu ngeen ko xeexee mu xeex leen. Où est le problème? Vous pensez que da ngeen di yor benn média di tirer di tirer di tirer, dajale fa ay benn imbécile bu mel ni Badara Gadiaga muy saaga nit ñi tout le temps. Alhamdulilah, léegi nag mu ngi fa Rëbës, dinañ toog dootuñu déggati ñuy pervertir xale yi ci télé di wax wax ju bon, wax ju salte, ngir lan? Fay gi ñu koy fay. Moom déjà moom jubul.
Naby Vision.
Jubul, ñu ngi koy toppee li nga xam ne moom mooy blanchissement d'argent. Say turu société mu bañ ne du ko tudd. Xanaa jaarul yoon. Bu dee da nga amee affaire société dafa jaar yoon kay, lan nga ci ragal? Badara Gadiaga mii ko topp am jàpp ret non, lu leer laa leen di wax. Bouba Ndour, ñun suñu yoon new ci. Xolal boo jooyoon dëtt sax suñu yoon new si. Imam Alioune Badara Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Seen beneen bis topp, on se rappelle très bien, yéen a doon traité fii les Sénégalais de terroristes, ay Ousmane Kabiline Diatta nana nii nana naa. Yéen seen yaram musul daw ci dara, te boobu Youssou Ndour a ngi fii deewul. Bu deewoon su ñu ne non, trahir nañu Youssou Ndour, mu ngi fii xam li xew. Ndax nit mënuloo yor sa kër yu ci mel ni di xew, ñuy attaqué ku mel ni premier ministre, di ko saaga matin midi soir. Fii kenn waxul ni kenn du opposé wu, déedéet, mais booy opposé wu da nga war opposé wu ko ay idée, mais tout le temps tu attaques la personne, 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 di ko saaga, di ko xas, di xottu war maam, te mu am ay njaboot, yor ay doom yu mag. Mohamed Sonko mu ngi fi, dafa yor ay soxna, am njaboot, am famille, am ay mbokk. Après nga ne non, Bouba Ndour nit ku baax la, kii Youssou Ndour nit ku baax. Youssou Ndour fu mu baaxee? Youssou Ndour de bokk na ci li gën a yées fii Sénégal, man gëm naa ko, parce que bu baaxoon tey du toog ne Macky Sall moo ñu arrangé si jamono yoo xam ne Macky Sall mu ngi rey Sénégalais yi, tëj plus de 2000 et quelques Sénégalais, ñu si bëri seen liggéey yàqu, ñu si bëree bëri nag seen job yàqu. Youssou Ndour a ngi fii toog, ay ku génn dinañ dal sa kaw. Yooyu ñun on se souvient itam saa yi ñun judduwuñu tey de, voilà.
Bouba Ndour, yow ku la bàyyi nga toog jàkkaarloo di jooy ndax dañoo war a ormal Youssou Ndour. Mais Bouba Ndour, yow yaay faux type, yow yaay hypocrite. Te yow chaque jour ngeen teg foofu di xotti worma doomu jàmbur. Vendredi bi weesu rek moo ci mujj, à 24 heures de riposte nga toog di jooy. Kon xam nga ni yow li ngeen def doomu jàmbur ji neexul. Gis ngeen fi nga ko jàpp nag, foofu lañ koy téye. Fi ko leen fi tegati mu saaga Ousmane Sonko, ñu jéggi leen duma seen baay. Ay vrai imbécile ngeen, vrai hypocrite nga. Yow ku la bàyyi nga toog fii di jooy ndax dañoo xotti war ma Youssou Ndour ndax dañ ko war a jox worma. Youssou Ndour mooy kan? Youssou Ndour yow sa baay daa jur lu gën Ousmane Sonko ba tax ñuy jox Youssou Ndour worma di bàyyi Ousmane Sonko. Nekkal nit, lépp looy def da nga koy natt sa bopp ba pare. Vrai hypocrite nga. Mais bu fekkee ni nga ko nar a doxalee di nga yàgg jooy, ndax heure boo leen génnee wax ci lu ñaaw Ousmane Sonko ñu jégg leen duma seen baay.
Xool ko ak gañ yi muy jooy noonu ni ku wan waa brigade de recherche. Yàgg ngeen a seetaan film boobu, Roméo et Juliette. Che romantico. Sei davvero un vero attore. Yow su ma doon producteur yu mag yi nekk ci niveau mondial bi, dama lay yóbbu nga jouer ji film au niveau Hollywood. Con quella lacrime di coccodrillo. Bouba, tutto bene? Tutto ok? Ñun laajuñ la kan nga gën a bëgg ci sa famille ak kan nga gën a respecté. Laajuñ la loolu de. Ñun li ñu laaj, c'est simple et comme bonjour. Respecté leen Ousmane la ñu wax. Gis nga ni nga fi nga teg Youssou, waa adduna bi yépp ko fa teg, ñépp a ko nawloo, ñépp a ko fonk, ñépp a ko respecté. Mais pourquoi pas Ousmane mi nga xam ne moo libéré Sénégal?
Naby Vision.
Pourquoi pas ngeen war a mën a permettre nit mu toog ci seen plateau di tudd njabootam, di tudd ay vie intime am, di tudd lu nekkam? Pourquoi Ousmane? Respect bi nga jox Buuba Youssou, jox ko Ousmane. Punto, c'est facile comme bonjour. Ñun li ñu laaj bariwul, laajuñ ay mbëggeel.
Non, Buuba déconné nga, barki alxuraanu karim. Buuba déconné nga, dugg nga ci loo xamante ni li booy naan jooy naa ba wadd. Buuba jooy nga ba wadd. Et puis Buuba looy jooy? Non, man problème bi mooy Buuba lu muy jooy quoi, ndax dafa am kenn ku fi tudd Youssou Ndour wax ci moom dara malgré li ko gars yi xamal yëpp. Lan la gars yi wax Youssou Ndour quoi? Wala boycott bi ñu boycott TFM lay jooy, wala Buuba day dox ci maayanu nit ñi di anticiper yi mu war a dégg ni naa ko jooy d'abord quoi. Problème bi lan la quoi? Et puis lii war na renvoyer ku nekk ci benn affaire quoi. Sénégal a ngi nii, ku ne da ngay xëcc ki nga bëgg sa kilifa denc ci sa roq, pare pour di attaquer kilifa jàmbur, wala nga mayee tribune bu ñuy saagaa kilifa jàmbur ngay apprécier kay saaga. Bu ñu ko jàppee nga jóg dem taxaw naan lii du yoon. Sénégal a ngi nii quoi. Sonko moom du bàyyi kenn, moom du jëkkëru kenn, du doomu kenn. Ak ni Sonko mel ci réew mi, mel ko ci àdduna, mbooloo mi ko topp ak ñi ko bëgg, mu boole ci lim daj lépp jublu ci lu dul pour defar Sénégal. Ngeen maye temps boo xamante ni permettre ay imbéciles yoo xamante ni may leen benn tribune pour ñu ñëw di toog chaque vendredi jàpp ci deram bi di ko saaga. Bërki Dembo Ndiaye la nit toog ci seen plateau muy Badara Gadiaga naan Ousmane Sonko, maa ngi jégalu sax ci ni ma ciy jaaraat, bu doon États-Unis duñ ko bàyyi mu wéet ak doomam ndax wóorul. Jooyoo de. Sénégal gi rey nañ fi plus de 80 personnes, Buuba jooyoo, ay mikke nga doon teg ci télé bi. Sénégal gi tëj nañ fi plus de 2000 personnes, Buuba jooyoo. Sénégal gi tàkk na fi façon bu nekk, jàpp nañ fi ay nit tëj ci kaso bi ñu mujj dee fa, Buuba jooyoo. Tey ñu ni boycotté nañ TFM, tudd ñu Youssou Ndour, waxuñu ci moom, mais wax yu ñaaw yi ngeen di wax ci nit ñi ngeen di ragal ni dinañ ko delloo Youssou Ndour, ngay anticiper di jooy. Mais Buuba yaa ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Sénégal nag neex na quoi, Sénégal du réew, sa jooy yi ñaaw na ñaaw.
Seydina Ousmane Sonko yaay gor, ay Sonko yaay gor, sama sëriñ man Sonko mooy sama sëriñ. Barke Alxuraanul Karim, man yow yaay sama sëriñ, parce que def nga ma gis, wax nga ma dégg, te loolu la ñu doyee sëriñ.
Naby Vision.
Man maa la bëgg barke Alxuraan te aw ma ci benn problème. Man képp ku ma xam ne bëgg nga Ousmane Sonko, bëgg naa la. Su ma xamee ne yow noonu Ousmane Sonko nga, koroog laa lay def sama noonu. Bare nañu ma bàyyi ñoo xamante ni Ousmane Sonko moo tax ma bàyyi leen, te wallaahi azim rëccu ma ci dara. Man rëccu ma li ma la bëggee woon, te tey lan la gën a bëgg Sonko, tey lañu gën a feddali suñu kóllëre ak yow, tey lañu gën a nekk ci sa ginnaaw. Boo nee ñuul la ñu ne kukk, boo nee weex na ñu ne tàll. Koo bëgg bëgg nañ ko, koo bañ bañ nañ ko, ku la bañ ñu def ko noonu ba ilaa yow mi diini. Wallahi azim, man yow yaay sama sëriñ, man Sonko mooy sama sëriñ, parce que dafa wax ma dégg, mu def ma gis. Barke Seydina Mohamed, yemalew ma laa dara lu Yàlla bind, yaa ma gën a lépp.
Aywa, siyaareti màggal bëgg ak bégle, sopp ak wóolu. Buuba Nduur rakk ci Youssou Ndour, bëgg magam lool, fonk ko ba mu jaral ko mu tuur xéwal.
Xam nga man nag Yàlla dafa dogal munuma gis wala bugguma gis nit kuy tuur xéwal. Noonu la ma Yàlla bindee. Bu ma ci yàggee man tamit mën naa tuur xéwal. Buuba, ma dégg ko mu ni Youssou Ndour ku baax la, c'est vrai. Deful kenn dara, c'est vrai. Ma dégg vidéo bi mu teg ci Youssou Ndour, Youssou Ndour ne créé na lu mat 1000 emplois, dëgg la. Lu mu am ci réew mi la ko indi, dëgg la. Bouba Ndour, man Yàlla dogal Youssou Ndour ma bëgg ko, mu nekk sama grand boo xam ni man dama ko fonk. Defe naa ni Youssou Ndour li muy way nit bariwul. Man gis na ma yéegal ma ci kaw seenam way ma ba ni ma DJ Rambo ba dee ma loo xamante ni jotagul pour ma wax ko. Buuba, ma dégg nga ni premier ministre dañuy da leen xeex. Buuba, est-ce que juumoo? Juumoo, waxul loolu. Dafa wax ni télé boo xamante ni daf may xeex bu leen fa dem, télé boo xam ne daf may xeex bu leen fa dem. Te man ku ma xeex ma xeex la, ku ma xeex. Waxul moom day jékki-jékki xeex nit de, boo ko xeexul du la xeex. Te Buuba, télé bi Yàlla dogal na nga fay njiit, sama ubbi ko ñu bari di fa liggéey, di dundal ay centaines de personnes. Loolu xam nga mérite la. Mais Buuba, fii nga toog di jàkkaarloo, est-ce que du Badara Gadiaga moom moo nar a xajamal cere ji? Parce que Buuba, yàgg ngeen nekk ci Sénégal di liggéey, amu leen kenn xar ma Yàlla. Youssou Ndour waxul ak kenn, mu ngi toog jàpp ñàmburam, nekk biti bi ci ay tournéem. Mais Buuba, est-ce que jàppoo ni yow da ngeen war a defaraat plateau bi, ñi nga xamante ni dañ fay nekk di saaga ay gor, ngeen bañ leen tegate seen plateau?
Naby Vision.
Ñi nga xam ne dañ fa nekk di génnee ay argument, moo xam opposition la, moo xam pouvoir la, ngeen jël leen di leen teg pour xam-xam. Mais koo xamante ni day saaga ngeen koy teg seen télé. Looloo waral Ousmane Sonko waxee ni mu waxee. Mais du yéen lay xeex en tant que yéen. Mais bu fekkee yéen Yàlla dogal na yéen a moom, yéen a jiite, te seen mbir fa la ñuy tegee ki koy saaga wala ñi koy saaga, lan lay wax? Lan lay wax? Buuba, nan defaraat toogaay bi, Sénégal ñoo ko bokk. Ousmane Sonko ñëw fi pour xeex la, parce que man yàgg naa dégg say analyse yu bari, ma ànd ceeg yow, yu bari ànduma ceeg yow, mais dama la koy d'accordal parce que yaa ngi wax ci yar ak teggin. Lu mu naqari naqari, Buuba, musuma gis nga wax wax bu dépassé ci Ousmane Sonko. Mais Buuba, ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñuy mercenaire ci télé bi, wala ñuy chroniqueur, wala ñuy journaliste, yow it Buuba wax leen ne leen ñu bàyyi deru gor bi ñuy saaga wala deru gor yi ñuy saaga. Ñi nga wax dafa ñëw ne day taal télé bi, amu ci droit, du taal dara. Bu ko taalee yoon dal ci kawam. Ñi nga wax dañ laa saaga, waruñu laa saaga, waaye yéen it bàyyi leen di invité kuy saaga. Wa Buuba, encore une fois, Sénégal ñoo ko bokk. Te Buuba, Youssou Ndour dafa bokk ci Sénégalais yi nga xamante ni ku ko waxul waaw góor waroo ko xarab. Te Buuba, kenn mësul dégg Youssou Ndour yëkkati kàddu bu tegginewul teg ko ci nit. Kon bërëb bi nga xamante ni moom la sàkk pour nit ñi di ci daan seen doole, di am lu ñu yóbbu seen kër, bërëb boobu waruñu ci jël kuy toog di saagawaate. Buuba, wax dëgg Yàlla, ku la naw laa de, ku naw Youssou Ndour laa, ku ko fonk la, parce que daa boole pat pat ubbi télé, teg la fa, teg fa doomam, teg fa, teg fa, teg fa, teg fa. Mais yéen ñi fa teg li lay war a sóoli, bàyyi leen saagakat yi ngeen di jël. Parce que nag Buuba, man bu fekkee Dama am ndey, am baay, am rakk, am mag. Gis nga ni nga ne Youssou Ndour ku baax la, noonu la ñu bari nekkee ay rakku Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk ku baax ci ñoom, te chaque jour ñuy dégg ñu koy saaga. Neexul ci xol. Jëlal sa palaasu jooy nga teg ko ci palaasu rakku Ousmane Sonko, boobaa dina oyof, du metti. Di la ñaanal jàmm. Sénégal Yàlla na am jàmm.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ay waay, ay waay, Ousmane Sonko jooyloo nga, jooyloo nga Bouba Ndour nag. Bàyyi li ngay def nag Ousmane Sonko. Ñu vendredi ñu reetaan def la lu nekk, nga ñëw vendredi del si nga jooyloo leen. Pour lan loolu? Xam nga ne Bouba Ndour mi toog fi naan ay damaa bëgg Youssou Ndour, du loolu dong taxul mu jooy de, loolu taxul kese mu jooy de. Da doon jooy la mag ji, mag ji la doon jooy la, lii waaje ñëw di ko dal moo tax. Bouba Ndour nag danga maa neex nag, dama laa bëgg nag, parce que yow Bouba Ndour nag dangaa jël nag sa mag ji sang ko ba mu set wecc. Dafa baax, dama ko bëgg. Musul def ci réew mi dara. Ankay def na fi dara kay, dangaa fàtte ne mës naa kii ëmbal na de, ëmbal na, xam nga ci dara, dangaa fàtte wax loolu. Bari na li ngeen fi def nag, dafa bari de, ay ñoom Petit Gallé yooyu yëpp. Waa léegi Ousmane Sonko moom moo bon, Ousmane. Léegi Youssou Ndour daal moo baax, Ousmane moo bon. Jooyoo loolu, jooyoo loolu. Youssou Ndour moo la yóbbu pour nga jooy, moo la yónni na la boo demee jooyal. Li mu naroon jooy moom nga jooyal. Di ngeen jooy nag, jugagu leen ci jooy, des na de, des na. Ndax man moom li ma gis muy ñëw ci yéen nii, gisuma ko nag, gisuma ko. Dama kaa dégg muy riir, waaye loolu di riir noonu dafa mel ni dragon la de. Président mi ngi ñëw de, président Ousmane Sonko. Yéen ki de, président Ousmane Sonko napp na leen nag. Ah, yu président Ousmane Sonko wax ak ngay xataraay tey, kenn xamul loo émission. Waaw, xamuñu parce que li ñu yor ci ay nit ñun. Président Ousmane Sonko nee na ñun lay guerre.
Yow Bouba Ndour, xam nga lu lay yëgal, yow nga may nu suñu jàmm. Nga naan Youssou Ndour sa maga, yéen a bokk ndey ak baay, danga ko bëgg. Ndegam yaa ko bëgg, waxatuma la ak ñun ñu bëgg Sonko ba fal ka fi, ba mu falaate fi. Cër bu ko fi Yàlla may, nangul leen kaka, nangu leen dogalu Yàlla, nangu leen li Yàlla maye ak dogalam, nangu leen Yàlla mayam ak dogalam. Ndegam yaa bëgg sa mag jooju ba di ko gaññal sa gaññ yu ñaaw yooyu ak sa kanam gu ñaaw gii, sa gaññ gu ñaaw gii. Yàlla na nu jig sax ñun ci barkent Yàlla moom sa gaññ gi, Yàlla na nu jug jig ci leeru yonent bi, Yàlla na nu sa jooy yi jig ci barke Alxuraan ak nawet bi nu dugg, Yàlla na nu sa gaññ gi jug jig. Ndegam yow moom la Youssou Ndour jaral sa bakkan boobu, ñaata bakkanu xaleel nga gis Sonko jaral leen seen bakkan bii ba gisatoo xale yooyu nga teg ci sa bët. Yow moomu naan Youssou Ndour jaral na la sa bakkan, wóor na ma ne bu nu fi duggoon tëyu ak fetal léegi jëm sa kaw, danga naan tiire leen Youssou Ndour. Gëmoo dara ak sa kanam gu ñaaw ngaa gañ naan kii sama mag dama ko bëgg. Ni nga bëggee sa mag jooju Youssou Ndour, noonu la nu bëggee Sonko mii, def ko sunu xol yi te Yàlla tax. Ñoo moom nag ba foo bëgg nag, te dana la jiite nag président, dana fi nekk président de la république, dana la fi jiite ba tee 50 at, Yàlla nan ko fekk fekk kaa mbooloo mi jullit. Nangu leen dogalu Yàlla. Boo bëggoon sa mag jooju doo def dimanche àjjuma ju jot nga dëj mag ñuy saaga magu jaambur. Ku fonk sa bopp doo fonk di jaambur. Sa gaññ googu nga gaññ ak sa jooyu ñaaw yooyu nag, Yàlla na nu jig ci leeru yonent bi, Yàlla na nu jig. Sonko nag mënu leen ci moom dara, yéen ak seen TV da ngeen di wax ba dee rek, wax ba seen télé yi fay rek, dara mënu leen ko ci Sonko, noppalu leen. Dara mënu leen ko ci Sonko, noppalu leen te Yàlla tax, noppalu leen, dara mënu leen ko ci Sonko ak sa kanam gu ñaaw ak sa gaññ gu ñaaw.